Ba nga jaaree ci dëkkam ci jamono campagne bi, danga ko tuddul, gërëmoo ko, ziyaare woo ko. Ma ne ko waa xaaral ma dem ci YouTube, génne vidéo bi, yónnee ko, ne ko xoolal, à partir de une minute et quart moom laa njëkk a tudd. Mu ne ndekete ñoom dañoo dagg li ñuy dagg, dem toog ci kilifa ga, ne ko gis nga waa ji dalay xeex wala yéegu la wala naw la. Yooyu nag bis bu ne ñu dund ko, bis bu ne ñu dund ko. Moo tax njàngaleem diine, xam nga bi Alxuraan naan in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu, loolu ban siècle la woon? Est-ce que boobu nit mënoon na xalaat ni vidéo dina am ba ñuy dagg di monter wala sax ñu jël ay voix di ko reproduire? Ma profité nag di waxtaan ak Sénégalais yi, ndax bëri na samay mbokk Sénégal loo xam ne lu ñu xëy dégg ko rajo rek, pour ñoom dëgg la. Lu ñu xëy dégg rajo rek, jàpp nañ ni dëgg la. Bu xibaar ñëwee, nañ ko settantal, ndax li ci Yàlla doon bañ mooy nga lor koo xam ne wax loo xam ne dina la dugal wala yu mel noonu. Loolu la ci Yàlla doon bañ. Bëri na koo xam ne su moyetul de li muy wax ci nit te xamul nit ka, bis bu ne ñu wax loo ko loo xam ne xamul nit ka, mun na lor ñu bëri de. Kon ñi ngi gërëm suñuy kilifa diine, di leen wax ni ñun doomu réew mi lañu. Yàlla bokk lañu fépp nag, fépp lañu bokk. Nii dañuy wax Casamance, Casamance rek, alhamdulilah. Waaye fu ñu mën a génne ci Sénégal ne fii aw ma fi ay mbokk lenke laa wax nag amut. Juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, bëgg réew mi nag mbëggeel gu amul fu mu yem. Bëgg réew mi mbëggeel bu amul fu mu yem. Gëm ni nag li ñu Yàlla wàccee ci kaw suuf, ndax nag ñun ñëpp dañoo am mission. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa la waxoon, waaye xalifa boobu kenn ku nekk day commencer sa kër, sa quartier, sa commune, sa département, sa région, sa réew, sa continent. Loolu mooy suñu mission ñun ñëpp. Di wax tamit ni bër na lu ñuy wax ni am na ay ndaw yuy woote ci ñun, te léeg-léeg ñu wax lu ñagas lu jëm ci kilifa yi. Ma waxaat ko fii ni ma ko waxoon 5 at ci gannaaw ci màggalu Tuuba: képp ku yëkkati lu àndul ak orma teg ko ci deru kilifa diine, bokkoo ci ñun, bokkoo ci ñun. Ku ko def bokkoo ci ñun. Ndax it wax ji bëri na, waaye kilifa diine yi demuñu ci kenn, nit ñee leen di fekki. Ña nga toog fi ñu toog di liggéey la ñuy liggéey, te Yàllaa ngi ciy def sutura, jullit ñi jàpp ci. Te it am nañu sañ-sañu am seen xalaat. Man munuma ne kilifa diine yi ne fii ànd ak man, bu ñu waxee lu baax ci man ma ne bravo, beneen kilifa diine ne ànduma ak moom wax leneen, ma ne tey ma rey sam bopp. Am nañu sañ-sañu wax seen xalaat ci réew mi, loolu mooy yoon. Kon ñun benn adversaire la ñu am, benn adversaire la ñu am, amuñu beneen, amuñu beneen. Kon ma baamu ko, ndax léeg-léeg day xaw a métti. Cheikh Salif Mbacké dafa ne as gor mënul dëkk ci teggi tuuma. Mu wax saa suñu nee diw wax na lii ci Facebook wala diw wax na lii ci lii, ñu ne la génnal dem wax. Bu yàggee ñu ñàkk loola fulla. Damay bëgg suñu waxee ñëpp dégg li ñu wax te jàpp ni loolu moo am, parce que man lu ma gëmul duma ko wax, te bokkuma ci politicien boo xam ne day tappale parce que dafa bëgg carte. Bu Yàlla nammee ni dañu yegg, kenn mënuñoo tere yegg. Kon ma waxaat ko, léeg-léeg nit génn wax lu garaaw a garaaw ba pare waat ci kilifa. Est-ce que kilifa googu yëg na? Est-ce que moo ko yónni? Dañoo nekk jamono démocratisation de la communication. Ku xëy naan sa café, ubbi sa page Facebook, loo neex nga bind.
Lu la neex nga wax, waaye man dama leen xamul sax banaan kii mun na ne maa ko yónni wala ci ñun la bokk. Bind sa page nag ne man Pastef laa bokk, yomb na, kenn mënu ko tere kenn. Waaye li ñu xam ci diine ak li ñu namm ci diine te xam ni réew mi kenn du ko defar te boolewoo ci diine ba mu mat sëkk, kenn mënu koo defar te diisoo woo liggéeyoo ak nitu diine yi. Dama ne ñun bokkuñu ci ñoo xam ne dinañu wax lu ñagas jëmale ko ci kilifa diine. Nangul nañu kenn ku nekk mu am gis-gisam, am yëg-yëgam, am kenn ku ne am sañ-sañ ne man fii laa bokk. Cheikh Thioro Mbacké wax na ko léegi, musuma dem ci kilifa diine ne ko damaa ñëw pour nga jàppale ma, amul. Bu ma demee foofu la may wax mooy ñëw naa xamle sama bopp ndax ci réew mi laa ne te yéen a ngi may dégg. Su loolu weesoo nag am naa sañ-sañu sàkku ñaan. Ñaar yooyu laay wax ci kilifa diine yi. Ñi ma ko seqal nag bu ma demee waxtaan bi yaatu, su ma amee lu may laaj ci masala wala ci diine ma laaj ko, waaye musuma dem ci kilifa diine di fa tudd beneen politicien, musul am. Musuma dem ci kilifa diine di boole wala di jooytu, musuma koo def, musuma koo def. Kon bu loolu weesoo nag ñu dellu gërëmaat leen bu baax, di leen wax nag ni yéen da ngeen fi ñëw gëm-gëm moo leen andi. Amul kenn ci yéen koo xam ne Pastef yónnee na la paas, amul. Amul kenn ci yéen koo xam ne dafa am luñ la dig moo tax nga ñëw fii. Ñi jël mbir mi organiser ko, togg nañ ko ba mu yegg fii, laajuñu parti bi dara. Ba tey jii, ba démb biñ ma woowee ne ma salle bi nangam la, mais ñoom neen dañ koy fay, laa leen de déedéet, loolu parti bi du ko seetaan. Bu soobee Yàlla dinañu fay salle bi. Waaye lépp seeni déplacement, seeni communication, lu ñu def yépp, amul benn yoon bu ñu ñëw ne parti bi jox ñu dara. Lii mooy Pastef, parce que gëm-gëm moo ñu boole, gëm-gëm moo ñu boole. Gëm-gëm boobu nag boole ñu te mu lalu ci loo xam ne dëgg la. Nun kenn lañu ci yéen, di ku matadi nag, ku matadi. Te nag di bàyyi xel toujours, di bàyyi xel toujours ci li nga xam ne dañ koy jëlee ci njàngale ci suñu diine, di ko jëlee ci mbindu mag yi. Cheikhul Khadim dafa wax ci Masalikul Jinaan lu am solo, mu ne bu la li la nit ñi di wax ci loo xam ne mun na niroog jay, naan la yaa fi ne, yaa fi sës, bum la yóbbu ba nga fàtte yaay kan ci sa matadi ak li nga xam ne borom bi la koy nëbbal ci say musiba. Bu mbir mi xumb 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 ba nga fàtte ni nit dong nga bu matadi. Dañuy wax am na benn buur biñ ko falee dafa jël kenn fay ko xaalis bu bari, ne ko lenn rek laa bëgg, bés bu ne soo xëyee ba yor yor ñëwal ba xool ma, ma xool la, nga ne ma sëñ bi ragalal Yàlla. Boo demee ngoon ba tàkkusaan nga ñëw ma xool la, nga xool ba nga ne ma sëriñ bi ragalal Yàlla. Mu ne ko lii rek, mu ne ko lii rek laa bëgg ci yow, fay naa la salaire pour loolu. Kenn lañ ci yéen ku matadi, yéen dañuy mottali, ñun dañuy mottalante, te loolu rek moo mën a defar am réew. Waaye li ñu boole di gëm-gëm moo tax ci diir bu gàtt, parce que gis nga nax nit ñi ci benn jamono yomb na, jël ñépp nax leen ci benn jamono yomb na, jël ñenn nax leen ci lu yàgg yomb na, waaye jël ñépp nax leen ci lu yàgg lu jafe la, mënul ne de. Moo tax ci diir bu gàtt Sénégalais nit ñi wuyusee Ñi ne fii, ñi ne bitim réew, ndaw ñi, mag ñi, intellectuels yi, sëriñu daara yi, kilifa gu ne, jigéen ñi. Noonu ñu ñu wuysee, maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, soxna yi, ni ngeen ñu wuysee yéen ñëpp, loolu du neen. Man dama ko gëm, dama gëm ni Yàlla li mu namm ci Sénégal, ci ñun ñii lay jaar. Waxuma ci man de, ci ñun ñii lay jaar. Ma gëmit ni warante du am, te mun naa giiñ fi ma taxaw nii, su ma seetaloon ci dara, ne leen luy wor du jóge ci ñun bu soobee Yàlla, abadan, parce que gis ñu lu ko jar. Lii nga xam ne nag espoir la, mu mel ni sax dafa dépassé Sénégal, ndax dafa mel ni ñi may suivre léegi ci biir Afrique sax moo ëpp ñi may suivre Sénégal. Loolu le système bi dem ba jàpp ni nag bii paa mi ngi doog a am menace. Système boobu moo fippu nag ne faw mu faagaagal projet bi. Man lenn laa ci, waaye nag loo gis day am njiit. Ñoom jàpp nañ ni bu ñu faagaalee Ousmane Sonko, faagaagal nañ projet bi. Man ma gëm ni te loolu am na, ndax moom muy jiite réew mi def na ay sondage, ñetti sondage bu nekk ne ko bu ngeen demee premier tour mu duma leen. Ñett def na ko. Mu ne nag comme demee na noonu, la ca des mooy faagaagal ko ba du fekke. Tey bi ñu demee ndeysaan Yoff, fekk fa suñu xarit, suñu kilifa, suñu sëriñ